Allah, Allah, Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñépp te di leen baalu aq, tey ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci teggiini feetuk Tabaski wala lin soppit ci bisub feet gi. Manees na ko tuddee min aadaabi iid al adha aw min sunnani iid al adha, lenn ci teggiini feetuk Tabaski wala lenn ci sunna feetuk Tabaski. Bokk yi, bokk na ci teggin yooyu yi nga xam ne soppees na ko ngir ñu def ko ci bis boobu ca sàmmonteeg teggin yooyu, bi ci jiitu mooy ñuy dundal guddig Tabaski. Bu ne suba la ñuy Tabaski, ñuy dundal guddi googu ci taxaw ay julli, mooy ay nawaafil, ak di tudd Yàlla, ak di zikar, ak di jàng Alquran, ak di jéggulu suñ Borom subhanahu wa taala. Ndax guddig Tabaski, ñu ne suba la Tabaski ca guddi, dafa bokk ci guddi yi nga xam ne guddi yi suñ Borom subhanahu wa taala barkel la, waaye guddi la yoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala da cay baril aw yiw, da ca baril ab yool, da ci fay nit ki nga xam ne dafa fanaanee taxaw di ko dundal ci jàng Alquran ak zikkar ak def lu baax. Moo waral war na ci jullit bu ci nekk mu xër ci bu nee suba la Tabaski ci boppam, mu xër ji di tudd Yàlla, moo xam day jàng Alquran wala muy julli wala muy def ay nawaafil ak yeneen ak yeneen. Loolu lépp nag, jëf ji mu koy jëf, dara waralu ko dul su sàkk ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala. Ñaareelu teggin bi mooy al ghuslu wa tatayub, mooy sangu. Soo xëyee suba ba julli fajar ba noppi, bu la neexee sax bala ngaa julli fajar, bu noddee nga war a julli ji fajar wala nga war a julli ji suba, nga sangu sangul janaba. Nga sangu sangul janaba mooy liñ ci gën a sopp. Soo demee ba nga xam ne nag waxtu wi jot na nga war a dem, nga daal di gëttu gëttu goo xam ne gëttu gu neex la. Kon loolu bokk na ci ay tegginam wala ay sunnaam. Beneen bi ci des mooy lubsu ajmala siyaab, mooy nga sol la gën a rafet ci say mbubb. Néewuñu ne da ngay dem xotti ji mbubb mu bees force, déedéet. Kon nit ki yéere yam am bam jàpp ne moom ci boppam moo ci gën a set, gën cee rafet, su boobaa mbubb moomee lan sopp na ci moom mu sol. Waaye li nit ñi di sonal seen bopp mooy force da ngaa war a am mbubb mu bees, soxna si da ko war a am, doom ji da ko war a am. Loola lépp, bokk yi, ku ko mënut bu ko def, bul sonal sa bopp. Du loo xam ne diine dala cee ga. Waxuma la sax loolu, waaye xarum Tabaski dong, bokk yi, ku ko mënut, l'islam da lay wax ne ba ko. Boo ko munte ma rey ci bis bu njëkk bi, amoo ko ci bisum ñaareel ba nga rey ko, boo ko amee bisum ñetteel ba nga rey ko. Soo amul ci ñetti bis yooyu nag, su boobaa nag Tabaski wàcc na la. Tabaski tamit, bokk yi, Imam Malik nee na li ngay jënd xar mi doo ko soxla ren ba déwén. Te ñun ñu ci baree bari li ñu jënd sum xar, waxuma la ren bi waaye bis bi ñu ko jënd leen ko soxla. Ñaareel baat, kenn du ko lebi di ko jënd. Ki sariya may nga di ko leb di ko jëndi mooy ki yaakaar ne bu ko lebee bu jàllee dana am lu mu faye. Waaye koo xam ne da ngaa mel na ma di taqale rek, xamoo ba xam da nga ko mën a am, su boobaa jërul nga di ko lebi. Kon lu bari ñun ñoo ko teg suñ bopp, waaye Yàlla teguñu ko. Lu bari ci coona ci wàllu Tabaski yee ñoo ko teg suñ bopp, waaye Borom bi subhanahu wa taala tegal ñu ku man la Yàlla wax, ku mënut nag wàcc na la. Loolu, bokk yi, Sëñ Abdullah Mbàkke radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne bu mas waxtu yi masaana jot, ñu baree bari dañuy ñëw ci moom ngir bëgg mu jox leen xarum Tabaski. Am na ci bis boo xam ne dafa wax ne ana ñi am te bëgg ñu mottalal leen, maanaam yore dara. Ñu ne ma ngi ni, mu ne leen toogaleen fii. Ana ñi nga xam ne dañoo amul dara te bëgg ku leen jox? Ñu ne ñu ngi ni. Sëñ Abdoulaye ne leen Tabaski wàcc na leen, Tabaski wàcc na leen, te boobu moo doon xalifa bi. Kon loolu li muy tekk mooy Yàlla laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan lu mënul. Léegi-léegi nit ñi ñoo teg seen bopp nag lu mënul. Kon ku am mbubb mu rafet mun paase ba mu sell, solo ci dem julli ji. Bu ci tàmm mbubb mu yees, Ak lu mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmm wu ci woon mbubb mu yees, mbubb mu set te rafet rek la ci jublu. Kon bokk na ci teggi di bokk yi, ku ko Yàlla man loo nga def loolu. Gannaaw loolu nag, sallallahu alayhi wa sallam moom li mu daan def mooy saa yu masaan a génn dem di julli ji, day xool mbubb ma gën a rafet ci ay mbubbam mu sol ko. Fa Alhasan bun Ali radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nañu ne bu ñuy julli ji ñu sol la gën a rafet rek ci suñu yére. Moo tax ñoom ñu daan sol la gën a rafet ci seen yére, waaye daaw ñu tàmm rek faaw dañuy dem jënd mbubb mu bees. Bokk na ci teggin yooyu bokk yi, bés boo xëyee ñu ne suba la ñuy julli, bul ndékki. Loolu nag am na ñu koy jàppe koor, waaye du koor. Buñ ko jàppee mukk koor. Daa bokk ci ay tegginam wala ci ay sunnaam. Yow mi nga xam ne am xar rendi ko war na la, soo xëyee bul lekk dara lu dul da ngaa dem julli ji ba ñëw, rey sab gàtt, sàkk ca ndawal ga, nga daal di lekk. Su boobaa jàpp gi nga jàppoon daal di dañ. Loolu nag deesu ko tudde koor, waaye ak jàpp lu ngoy tuddee. Loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne ku ko man nga def ko ci bisub iid. Hadis boo xam ne Burayda radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul génn ci bisub korite. Bu dee bisub korite, yonent bi saa yu masaana julli ba noppi rek ci lay lekk tàndarma, maanaam bu jullee fajar. Bu dee bisub korite moom dañ lay sopp ci yow bi nga jullee ba noppi rek fajar nga lekk tàndarma benn wala ñett wala juróom-ñaar muy lu tool. Waaye bu dee bisub tabaski dañuy sopp ci yow boo xëyee bul ndékki, bul lekk dara lu da ngaa julli ji ba rey sab gàtt ba noppi nga jël ca ndawal ga lakk daal di jëfandikoo. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan doxale. Bokk na ci teggin yooyu bokk yi mooy julli iid ñu di ko jullee ci bayaal, bayaal bu yaatu mooy buñ ko amee ñu di ko fa jullee su ngant amut. Su ngant amut liñ gën a sopp mooy ñu di ko jullee ci ab bayaal, mooy foo xam ne dafa yaatu. Lan ci jublu mooy nit ñëpp mën faa xaj. Waaye bu fekkee ne ngant am na, lu mel ne taw wala barab bu xat ba nit ñi xajatuñ ca, su boobaa tamit te amuñu bayal bu yaatu, mën nañoo julle ca jumaa ya ca mbaar ya ak ca jàkka ya. Waaye li fekk ngant amut te ñu am bayal buñ ko mën a jullee, su boobaa nag lan gën a sopp mooy dem ca bayal ba jullee ju ko fa. Loolu mooy liñ gën a sopp te mooy li nga xam ne buñ ko mënee sàmmante bokk na ci ay tegginam su fekkee ne ngant amut. Waaye bokk na ci teggin yooyu wala li sopp loolu mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo ne ci biir kër yi, ku ci mën a julli ji na nga dem julli ji, ku ci mën a julli ji na nga dem julli ji. Bokk na ci tamit gone yi ndaw yi nga xam ne dañoo ne ci biir kër gi, ku ci mën a julli ji na nga dem julli ji. Ñoom ñëpp nañ dem julli ji. Hadis boo xam ne Ummu Atiya Ansar radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon nañu ne nañuy génne ay màggat yi, awaat màggat yi ak jànq ji ak jeeg ji, ba ci ñi nga xam ne dañoo gis baaxub jigéen, ñu dem ca fa ñuy jullee julli iid, moo xam korite la moo xam tabaski la. Su boobaa ña nga xam ne gis ñu baax nan ànd ak ñay julli julli, ña nga xam ne dañoo gis baax nan toog ca buñ julli ngir mën a lay wàcc ca ci barab ba wàccaawale ci seen kaw. Kon mbooleem ñi gis baaxub jigéen donte julli waru leen, soppees nañ ñu dem ca barab ba nu jullee. Màggat yi soppees nañ ñu génn, jànq jeeg jeeg gi soppees nañ ñu génn ñëw ca barab ba. Ña ca mën a julli ànd ak imaam julli, ña ca mënta julli toog xaar déglu xutba baag waaraate ba ak yërmande gay wàcc seen kaw. Mooy ña nga xam ne ay xuyat lan, mooy ñi gis baaxub jigéen. Loolu Ibnu Ati Ansaar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon na leen ñu génne njegambaare yi ak jànq gi ak jeeg gi ak màggat yi ba ci ñi gis mbërëg ak gone yi, ñu dem ca barabu julleekaay ba. Ña mën a julli julli, ña mënta julli nag toog déglu la nga xam ne mooy la fa imaam bay wax muy waaraate ba. Bokk na ci teggin yooyu mooy julli korite ak tabaski kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Amul nodd, amul liqaamal, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Su dee ci barab boo xam ne mooy barab bi ma njëkk a wax, barabu ndànd fay fay la, mooy barab bu yaatu, dañuy sopp rek boo dikkee nga toog xaar imaam. Waaye li ngay toog lépp sopp nañ ci wax ci yow ngay wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Li nga dale sa kër di ñëw nga di ko wax, bi nga dikkee nga di ko wax, ba imaam bi ñëw nga soog di bàyyi. Bu dee ci barab boo xam ne nag barabu jàkka la wala lu mel noonu, soppees nañ ku dugg ca jàkka ja julli fa ñaar rakka ngir def tahiyatul masjid.
Waaye bu dee barab boo xam ne nag barab bu naan dafay fay la, su la neexee boo dikkee rek toogal, bu fekkee ne maanaam imaam ñëwagut ngay def takbiraat yooyu ba koroog imaam di ñëw, waaye kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Loolee ñu bàyyi ci xel. Bokk na ci teggin yooyu bokk yi mooy bu nu jullee ñaar rakka yi ba noppi, balaa kenn jóge ca barab ban na toog xaar déglu xutbab imaam. Nit ñi nag léegi danoo yàkkamti, salaamu aleykum la ñuy def, ñu jekki-jekki jóg di fotawu, ñii di sinap, dégg nga, ñii di waxtaan, ñii di def nangam ak nangam. Bokk yi, nit ki la ko tax a jóg da ci bàyyi waale xeer ngir mu am ca ab yool. Waaye nit dara tax koo jóge këram dox ci ay kilomètres ñëw ba noppi jëriñuwu ca, loolu nit da koy moytandiku. Te bari na ci ñoo xam ne bu ñu ne asalaamu aleykum ña ngay tàmbalee waxtaan, ñii ña ngay fatawu, ñii ña ngay sinap, ñii ña ngay nangam ak nangam. Bu noppee bu ñu leen waxee imam ba lan la wax ci xutba ba, bu boobaa duñ ko mën a nettaliwaat. Kon bokk na ci teggin yooyu ak liñ sopp mooy suñ imam bi sëlmalee na ñëpp toog déglu xutbab imam, kenn ku ci nekk boo ci dem mën a maanaam déggaale ab waare. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokk yi, da daan def saa yu jullee ba noppi day jàkkaaroog nit ñi nin sàppee, mu waar leen, dénk leen, digal leen, ñu dem ba déwénati. Bu jullee ba pare ba sëlmal day taxaw jàkkaaroog doomu aadama yi, waar leen, dénk leen, wax leen lim leen wax, ñuy soog di jógee. Kon sopp nan ci buñ sëlmalee nañuy toog di déglu xutba bi te bàyyi photo yi ak sinab yi ak waxtaan yi nga xam ne amul njariñ. Loolu lépp ñu ngi koy gis nag ci jàkka ji ak feneen ak feneen ak feneen. Bokk na ci teggin yooyu bokk yi mooy saa yu noppee ci loolu nag ñu saafonte, baalonte ak ndokkalante, ñu saafonte, wanante kanam yu leer, baalonte ak ndokkalante. Sahaaba yi ci boppam saa yu masaana julli ci ba noppi, julli ayit ak julli Tabaski ak lu mën a doon, kenn ku ci nekk da nga ñaanal sa morom, sa morom ñaanal la. Ñu ci bari lan daan wax mooy taqabbal allahu minna wa minka, yàlla na Yàlla nangu sunu julli, sunu si jaam Yàlla, nangul ñu ci nangul la. Loolu bokk na ci li saxaaba yi daan def. Kon ñaanalante ak saafonte bokk na ci liñ sopp ci bis boobu ñu di ko def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fépp fu ñaari jullit dajee saafonte ñoom ñaar, kenn ku ne ñaanalante sa morom, Yàlla dana leen jéggal seen bakkaar ba ba ni teqale ko. Diir boobu ñu nekk nga xam ne li fekk ñu ngi ñaanalante ak saafonte ak jéggalante, nee na saa yu ñu teqale ko rek su borom jéggal leen seeni bàkkaar. Hadis boobu Abu Dawud ak Tirmisi ñoo ko nettali. Bokk na ci teggin yooyu wala sunna yooyu mooy mbedd mi nga jaar bi nga ñëw ci jàkka ji wala ci jullikaay bi, booba ñu ko nga jaaraat ci beneen mbedd. Loolu nag li muy tekk mooy yool bu bari. Bi ngay ñëw yaa ngi génn nii, sopp nañ booy delluwaat sa kër nga génnewaat beneen mbedd, ndax lu jéego yi gën a gudd tiyaaba yi gën a bari, malaayka yi tamit gën laa bindal ab yool ak jël la jéggul sa borom subhanahu wa taala. Kon ku ko man, mbedd mi nga jaar bi ngay ñëw di julli si, boo noppee nga jaar beneen mbedd, loolu bokk na ci teggin yooyu ngir seeraloo malaayka yi ne yow jëf nga sunna bi nga xam ne mooy sunna mu akkat, ak yool bi nga xam ne des na ko bindal ci say aqdaam, mooy say jéego, say dem ak say dellu si, ak topp bi ngay toppi sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci teggin yooyu mooy ñu ñeewante ñu ñàkk, waaye fuqaraa yi ak jirim yi, sarxe, joxe sun alal dimbale leen ci. Ku Yàlla man loo nga am njëgu ñaari xar, nga jënd benn desa benn, lu mën a jënd benn xar, sa mbokkum jurit amu ko, soo ko mën a jàppale nga jàppale ko ci Yàlla tax. Xanaa xamoo li ñuy def 10 xar ak nangam ci benn kër, ñun ñëpp bu suñ bàyyi rayoon, bàyyi kilifa kër gi dong rey, yéen a ñëpp dagan na. Te fi ndoolu ku ko defoon fii sa soxna na la tabaski wala waaye ñun sax dafa doon dem ba mel ne na Yàlla jégal, daanaka jigéen ñi tax ñu tabaski nag, wax dëgg Yàlla. Te ci bare bare fi toll ne am na ci ñoo xam ne bu ndikkee sax soxna si xeeb xar mi sax dañ den jënd lijjanti woon xar mu tuuti mi dong la, loolu da leen di naqare. Ñoom ñun xarum tabaski mi ngi tàmbale 8 weer jëmaat. Yonente bi sallallahu taala wa sallam tabaski bi mujjee tabaski ñaari xar la rey, na bii reyal naa ko sama bopp, beneen bi reyal naa ko sama xeet wii ñëw ci amuñu tabaski. Ku rëy tim yonente bi reyal na la sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun fi mu toll nii bokk yi diisal nañ ko diis goo xam ne maa raaytu mislahu. Kon nag nani bàyyi wala xel loolu. Kon nañuy jàppale ñi nga xam ne amuñu ko. Li jublu gi mooy jàpp gi mooy la yonente boo xoon ca hadis ba rek ci aghnuhum ani su'al, ñu bañ ñun ñu fexe ba ñoom ñi nga xam ne amuñu, ay miskin lan wala ay yetim lan, ay fuqaraan, bis boobu kenn bañ a xam ku rey ak ku rëyul, ku togg ak ku toggul, kenn ku ci nekk nga mën a jàppale nga jàppale ko. Waaye na ñun jël seen alal, suñ alal Yàq ko ci leneen moo gën ñu jël suñu alal sax di ko def ci doomu aadama yi. Xam nga jaamu Yàlla, bokk yi, ñaar la: julleeg jàpp ak aj Màkka ak yëpp baax na de, waaye muamalaat yi, bokk yi, nañ ci de mooy dimbali suñu bopp, dimbalante suñu biir. Kenn ku nekk nga tane nga dimbale ko ci Yàlla rek tax nag, ci Yàlla rek tax nag. Buñ ko dimbalee ngir ma Sàmba, sëñ bee tax ma def la lii, nanga ma tax ma jox la lii, wala diwa tax, diwa tax, ku koy def doo ci am yool. Kuy def na nga defal ngir Yàlla. Ku defalul ngir Yàlla, bés perte da nga perte. Yàgg naa maa wax fii ne nit boo ko defalee, boo ko defalul ngir Yàlla, bés a ngi ñëw ngeen am problème. La nga ko doon defal da nga koy dagg. Léegi kon ne Yàlla taxul, jëmmi boppam a tax. Bu Yàlla taxee nag, la nga ko doon defal, même bu la waxoon loolu naqari sax, doo ko dagg. Wa man liman ida amilta li taridaw Allahu subhanahu wa taala, moom rek moo am solo. Kon nañuy dimbalante suñ biir tey jàppalante. Ñaamul xarum Tabaski te am lu ñun dara, ku leen mën a jàppale nga jàppale leen ci Yàlla tax. Xarum Tabaski bi nag, bokk yi, kenn du ci jaay, kenn du ko jaay. Yow mi moom xar mi doo jaay der bi, sañ nga koo maye nag. Xar meeg, bokk yi, sañoo nit di la ci feesal ba noppi nga fay ko ci xar mi. Sañ nga nag nga jël sa xaalis fay ko, ngeen waxaale mu feesal la nga xay fay. Waaye xar mi kenn du ci jaay, dégg nga, der bi yow mi ko moom doo ko jaay, dégg nga, doo jël ci yàpp yi di ci fayee ki lay feesal. Sañ ngaa jël sa alal nag daal ko ci def, daal ko ci fay. Ñett dañ sopp ci xar mi, ñett: lekk, sarxe, denc. Lekk, sarxe, denc, moom la sopp ci xar mi. Leneen lu di loolu soppuñu ko, soppuñu ko ci. Da nga ciy lekk, denc ci, sarxe ci. Laa tusrifu inna Allaha laa yuhibbul musrifin. Yàq baaxul. Moo waral léeg-léeg nga gis ndawal goo xam ne sax da yàq ban koy sànni. Kon loolu dañ ci bàyyi xel. Bokk yi, fi ñu mujjante la mooy fan yi ñu nekk ba nuy julli, ba julli ba am 3 fan, ku ko man del baamu allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lu mu gën a bari bu baax. Soo ko mënul ngay wax beneen siixaa ngi nii, ngay wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Ñaar yooyu loo ci wax baax na. Fii ba bari Tabaski ba mu am 3 fan, ndax Tabaski bisu Tabaski la ak 2 fan yi topp wala 3 fan la ci topp. Ma war a boo mun xar mi ci bis bi ba ca topp, ba ca topp, boo ko amee nga rey ko ci. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Te képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am loo ca mën a def, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ku ko amul, Yàlla na la ko Yàlla wërsëgale nga am ko. Ñi am nan geestu ñu amul te jàppale leen ci Yàlla rek tax. Ki amit, ki amut it, su demee ba amut te amul ku gestu, ku ko gestu, na xam ne Tabaski wàcc na ko, te xam ne si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam boole woon na ko ca xar ma nga xam ne yéene woon na ko jullit yépp. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudribuna qabla wusulina ya Allah ya Allah. Wa kun mu'izana min sharri siyasati ma sarifa min sharri ani ya Allah. Qulu qawli.